Bul na ay gox yow dépassé nga ak kii.
Non, man mooy li may wax rek léegi nii rek.
Dëgg la.
Man amul mbër mu may bëreel mu ëpp ma mobilisation, amul. Damay mobiliser ba mu doy. Maa ngi dégg sax ñu naan promoteurs yi, xam nga, promoteurs yi ñu ngi may contacter. Mais sama ay moroomi mbër yi ma war a bëreel ñoo nanguwut a bëri.
Waaw kay Bàyyi.
Lan la, lu tax ñu bañ a bëri ak?
Dañ ko ragal.
Dañu xam leen si fekk.
Daa neexul deret.
Mais mooy dafa am benn kii boo xamante ne nii.
Non,
Ah. Am.
Waaw.
Ko ragal.
Waaw, dafa am benn
Non,
Waaw, non, man maay communiquer, père. C'est que peut-être yéen a ma dul suivre.
Non,
Mais man maay communiquer. Dëgg la, li may def ay sorties sax bariwul.
Dañ ko ragal de.
Mais Zambala, mais Père Ndiouga, Zambala, boo gisee moom Zambala, comme ñoom moom ak catégorie bi mu nekkee moom, fi nga xamante ni mooy semi VIP boobu ñu nekk ñoom.
Waaw.
Ñoom dañoo war a bëri seen biir. Te ñoom ñoo ñuy bañ a essayé nekkul bañ a bëri bu ñu bërante seen biir mooy waral combat bu ñu bëree tey balaa ñu bëriwaat yàlla.
Non, man Babacar, ba ñu maa bëre kenn. Semi VIP, semi de VIP boobu kan laa fa bëreel? Blindé bi mu duggee teg leen 10 kaw, man maa ko jël bëre ak moom, kenn nangu ko jël.
Waaw.
Man maa ko jël bëre ak moom. Bu dee Serigne Ndiaye 2 ngay wax foofu, bëri na ak moom daan ko. Ak kan?
Mais Serigne Ndiaye bi nga bëri woon daan ko ak Serigne Ndiaye bi du benn de.
Kan la? Maanaam le problème qui se pose mooy man lim ngeen sama palmarès léegi.
Waaw.
Man nekkuma fii maanaam comme ku mbër mu té wala mbër mu kii ñu jox ma ko ma bëre ak man. Déedéet, man dama ñaan yàlla di bëre di daan di dem. Man année ma dugg si làmb, année boobu laa am défaite. 2014 ba léegi damay bëre di daan di mobiliser. Kon làmb war na maa mën a gestu jox ma cër. Am déet, boobu ba léegi may bëre di daan di mobiliser. Mais où est le problème? Wala ñun dañoo bokkul si famille làmb wala dañoo bokkul si làmb.
Dan laa ragal, dan laa ragal. Li tax ba nga après sa premier sortie nga daanu.
Loolu dëgg.
Ba nga jógee ba léegi ngay daan.
Waaw, 2014.
Ci la gars yi moytoo nañ bëree ak moom, dañ ko ragal. Dañ ko ragal, nañ bëree ak moom, pourquoi pas. Toll ni la mbër yi ñuy def ay preuve.
Mérité na quoi. Mérité na bëri ak VIP.
Sama première année bi ma duggee ci làmb laa amoon défaite ba léegi. Macha Allah, ba léegi maa ngi bëree daan 2014 ba léegi.
Waaye mbër kaamil la.
Nekk ci làmb.
Yóbbu xam naa safaraam. Yóbbu naa ko Kaolack, def nañ ay lu war a mat
Léegi Ndiaga Dollé moom nga mujjee bëreel. Ñu gis combat bi baat ak tontu la. Bi nga jógee ci combat beeg léegi am nga proposition?
Waaw, ma jógee si combat ba léegi aw ma proposition.
Amoo ko?
Aw ma proposition. Alburax moo fi contacté, am na adversaire bu ma wax nag, te adversaire boobu bëri na ak moom daan ko.
Koo kan la?
Waaw, te kooku mu ngi suñu ginnaaw. Duñ fi nekk Serigne Ndiaye 2 lañ ma wax.
Kan la, kan la? Serigne Ndiaye 2.
Waaw. Bëri na ak moom, yàggul ma daan ko. Man maa ngi sama semé di bëre di daan di dem. Dama ñaan yàlla continuer, ñaanuma yàlla di bëre di oñeku di bëre yeneen gars yi.
Gora Sock nag?
Waaw, non, Gora Sock moom ñemewu ma parce que dox nañ suñu combat ay yooni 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 yoon. Ñëw na ba fii, gars yi tegal ko avance mu ñibbiwaat noonu.
Fii nii?
Waaw, ñëw na fii Alburax Ba Ndiaye tegal ko xaalis mu ñibbiwaat noonu.
Génne avance bi teg ci table ji.
Tapha Tine na ma may chance ma bëre ak moom.
Mais am na kenn ku ne père, am na ku nekk Géejawaay.
Voilà.
Xam nga raay.
Tapha Tine, Zarko, Général Malika nañ ñëw ñu bëree.
Raay. Alaaji Raay.
Mais nag Ndiouga, Ndiouga, Gora Sock jëlul combat bi, waaye mook Serigne Ndiaye aussi, bien vrai que daan na ko, mais tey lamb boolewaat na leen.
Non, lamb boolewuñu.
Ah, lu tax?
Parce que dañoo nekk ci semaine ñun ñaar ñuy bëre di dem. Mu bëree daanu, man may daan di continuer dem.
Mais am na ku nekk Géejawaay kenn.
Kan moo nekk Géejawaay?
Ah.
Ah.
Tuddal turam.
Fils de Balla. Fils de Balla.
Non, xam nga man lu xam nga lu ma jàpp.
Waaw.
Man personnellement, xam nga dafa am yoon woo xam ne Ndiouga, dafa am yoon woo xam ne tey Ndiouga, boo ci jaaree mu xaw a dëgër.
Ah, de ndax day xeex day song. Waay.
Man du ma bañ a oññeekuwaat defaraat sama yoon.
Non, man sama yoon dëgërul de.
Non, maanaam dëgër bi mooy parce que man leer na ma ne Ndiaga Dollé boo ko jëlee, ñàkk adversaire moo tax nga jël ko.
Non, Ndiaga dafa def ay preuve, dafa daan ordinateur.
Waaw.
Daan Garga 2 si benn année bi. Mu bëre si ñaata combat?
Effectivement.
Ndiaga bi ma ngay jël si ay série de victoire yu am solo la teg.
Du Sané rek moo ko daanoon.
Waaw, Doudou Sané kese moo ko daan.
Effectivement, mais man Man li ma jàpp, Zambala, dëgg la, yow ñëpp xam nañ ne tey jii, parce que Serigne Ndiaye instant bi dafa jóge ci défaite.
Jël ordinateur daan ko.
Barki démb mu def performance ci 20 millions yi. Muy loo xam ne aussi relancé waat na carrière am. Bien vrai que ci mbapat la, mais tey yéen ñaar, man jàpp naa ne combat boobu bu amoon.
Dara daa ko ko.
Dara dàqu ko, te boo génni woon ci combat boobu, yaakaar naa ne keneen warul mën a bañ loolu.
Relancé wu en lutte simple.
Mais la moo tax mu écarté Fils de Balla?
En lutte Mais bëre dóor la ñuy wax.
Mais sa waroo si
Zambala, parce que Reug Reug tey, bu amee aura bi mu am tey, xam nga ne lu simple bokk na ci li ko may aura.
Abu doguma la, yàlla bu la dara dog. Serigne Ndiaye 2 mooy oote nii. Allo Serigne Ndiaye. Fils, na nga def?
Maa ngi siyaar bu baax.
Gëj na noo déggante, maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant père, maa ngi am jàmm rek.
Waaye ñu ngi sant yàlla. Man nag gisuma sama sukkaru koor ci 20 millions yi de.
Non père, loolu dañuy force incha Allah père.
Ah, mais yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi sant kay, dama toogoon boobu léegi rek moo tax.
Waaw, noonu la, noonu la.
Maa ngi ci jàmm.
Waaye ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm bu baax, di waxtaan rek. Zambala ngi nii, nee na am na foo leen jaar, moo tax bëggul dellu si waat gannaaw.
Maa ngi nuyu waa plateau bi, père, di leen ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Di am kontaan mbégte bu baax a baax si plateau bi bu baax a baax daal.
Jërëjëf, jërëjëf fils.
Di nuyu la grand champion bu toog noonu muy Zambala. Di ko jox wàccuwaay bu baax a baax a baax daal. Vraiment, parce que man dafa am loo xam ne dama ko gëm ci làmb. Zambala na bàyyi bu ñu waxee rek, parce que man li ñu ma woo dama naraw. Na bàyyi bu ñu waxee rek mooy daan naa Serigne Ndiaye. Parce que si ban contexte la ma daanee? Yow mun ñu bëree, man arène, ma daan la ba ñibbi sama kër, nga def say faux compte naan da nga recours bi jox la victoire.
Ah, recours la.
Recours bi sax dafa jàppul sax, ay faux débat la, moom day nax boppam. Même pas un mois ñu dañoo mbapat ba daana jël bu rëy. Donc moom man soxla ma bëri ak moom encore une fois. Nit ki yaakaar naa même boo ko daanee sax.
Mais même boo soxlawul bëree.
Déglu, déglu ko.
Même boo soxlawul bëreeg man, non, émission man la ñuy invité, père. Même bu soxlawul bëreeg man, man maa tax mu woote.
Am téyel.
Même boo soxlawul bëreeg man, man soxlaawu ma bëreeg yow.
Tegal, tegal fii.
Yaa ngi dégg?
Tegal fii ci micro
Man soxlaawu ma bëreeg yow, waruma bëreeg yow. Comprendre nga? Nangul li Yàlla dogal. Comprendre nga? Nit doo yor xolu rancunier, doo soxor.
Jégal foofu, jégal.
Comprendre nga? Man soxlaa ma pour bëreeg yow. Voilà. Émission yi man lañ fi invité. Bu ma waxul woon si yow, bu ñu ma laajul woon ma wax si yow, doo woote.
Tegal téléphone bi sa micro.
Voilà.
Teg ko sa micro. Waaw, mu ngi nii ci kaw nii, waaw. Non, baax na, kii ko noonu rek. Aywa, waxtaan leen.
Allo père.
Waaw, aywa, waaw, waxtaan leen. Zambala la wax, waxtaan leen yéen ñaar.
Zambala.
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Zambala, ku yor xool rancunier du taxee at bëri woo te fu ma tourné lim la dana Zambala bu la ko fàtte ci course la bokk. Ku yor xool rancunier du la lim, du la fàttaliku.
Dama ne la.
Ku yor, waaw, déglu, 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 déglu,
Waaw, non, yow yaay déglu yow. Non, yow yaay déglu, yow yaa woote, mais yow yaay déglu. Boo waxee da ngay déglu ñu wax la. Encore une fois, man bëgg, man waruma pour bëre ak yow. Comprendre nga? Voilà. Waaw, yow ko daan? Abou Ndour kan moo daan?
Yaa ko daan.
Ah.
Non, nee na par tapis vert la ko daan de.
Loolu mooy officiellement.
Non, nee na par tapis vert la
Babacar moo ko arbitré.
Du tapis vert, recours la.
Saay dellu ci simple bi rek moo gën. Waaw, ñun simple ñu si nekkoon di si bay suñu waar yëpp, ñun ñëpp bàyyi nañ. Comprendre nga? Concentré wu si bëre dóor bi. Waaw, c'est comme da ngaa manqué compétition. Boo manqué compétition, dama simple nga wutiwaat compétition. Waaw, man du man ngay du man ngay du ma déggoo li ma la kan moo toog 6 ans bëriwul. Waaw, yow man maa la mujjee bëre ñaari yoon. Man maa la mujjee bëre ñaari yoon, bëri naa ñaari yoon sa kaw bi nga amee defet ak léegi nii. Sawaay, dégguma, bëri naa ñaari yoon sa kaw, sëñ bi. Sawaay, man maa la daan par la force, mu neex la mu naqari la, man maa la daan. Nga bëgg ko nga bañ ko yëpp, man maa la daan te romb naa la, bëréew ma ak yow, voilà.
Ah, mais non, mais Zambala daf ko raccroché au nez.
Zambala lu tax nga
Waaw, mais c'est normal.
Man lañu invité, le problème qui se pose mooy man lañu invité, si man la ñuy wax. Duñ fi indi beneen mbër di ko may promotion fii sama kaw fii.
Dëgg la.
Waaw.
Mais aussi comme dafa oote
Te maa ko daan en plus. Nangu leen loolu. Man mbër laa, bu ma kenn mayul promotion, bu ma kenn valorisé wul, ma valoriser sama bopp.
Mais moo daan Serigne Ndiaye. Parce que le Ba léegi boo demee gëstu li nga xam ne archive yi.
Bu ma kenn valorisé wul, ma valoriser sama bopp. Voilà.
Zambala, lan la colère bi, lan la?
Non, du colère, dafa am loo xamante ni dafa nekk si man te dama ko war a wax.
Allo, allo, fils, waaw, Serigne.
Père, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar wa.
Waaw, maa ngi jégalu baax moom internet yëpp nag.
Waaw.
Maanaam dama bëgg a leer rek, fekkee nga WhatsApp.
Waaw.
Man ma transféré le combat yi, ñu teg ko àddina jugé. Moom ba pare bu xëyee mu dem CNG. Xam ne CNG sama ndam moo fa nekk. Moom Zambala, lu ma ci laam yooyu laaj ko. Parce que c'est un grand champion, man li ma dem laa wax tey. C'est un grand champion. Dafa ay performance ba fii. Mais man moom bokkuñu yoon encore une fois. Man damay toog di bëre, moom mu ngi toog. Adversaire yu bëri sax bokk comme Yàlla yaane. Ñi ma bëree moom bëriwul ak ñoom. Man sax mu bëre ak moom déedéet, amul ma rendement.
Kii maa gën a riche palmarès Ñi ma bëreel
Damay dégg à chaque fois mu ne daan naa Serigne Ndiaye.
Nee na moo la gën a riche palmarès de.
Moo yow moo
Ñi ma bëreel bëriwut ak ñoom. Yan nga bëreel?
Waa fils, léegi nañu yemale foofu waxtaan wi. Léegi nañu yemale foofu waxtaan wi. Après xam naa yow ci fan yi di nga ñëw toog fii mu toog, bu ko defee tamit ñu pencoo ak yow.
Am nañ jàmm moom ne ko.
Nan la ñuy leeral, père? Man mbër laa, bu ma kenn valorisé wul, ma valoriser sama bopp.
Non, mais nag attention, Zambala.
Face on va adversaire.
Non, lamb aussi, Abou, en toute sincérité, am na tamit yu mel nii mënu ci ñàkk. Parce que tamit Xam nga lii lépp, mbër des fois dina ko def pour bëgg a bëre ak yow.
Dëgg la.
Mbër aussi di ngeen am foo leen jaar, mu daan la wala combat bi am litige.
Mu am lu des.
Xëj na moom mu pare ci yow, yow aussi pareegoo ci moom. Ñoom ñaar ay jeunes lañ, mën nañu dem ba ci àddina dab leen, làmb boolewaat leen.
Mën naa ne.
Père, lamba ñun ñu si nekk ñëpp xamante nañ. Bokk nañ ay géew ba tàyyi. Waaw, kii dogali jaar nii, kii dogali jaar nii, ñu teg tournoi, ñu jaxase bëre. Man masul Serigne Ndiaye bi masul jël làmb joo xamante ni maa ngi si làmb ji, mu jël ko sama kaw. Te man jël naa ay làmb yu bari yoo xamante ni moom mu ngi si làmb ji. Peut-être yéen mën ngeen maa bañ a xam nii, mais ñi ma seqaloon géew bi, ñi ma bokkaloon géewu làmb, xam nañ ma bu baax.
Ok, xam nañ la de.
Waaw, mën nañ ma yeb si ay micro nii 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 nii.
Xam nañ la de.
Muy simple beeg, muy bëree dóor beeg, lépp sama dara seddu.
Gars yi dañ laa ragal, wuy ma, dañ laa ragal, gars yi dañ laa ragal.
Wax fi nekk nii rek, peut-être aw ma ku ma toogal ci plateau di wax.
Waaw.
Mais bu ma kenn valoriser wul, am naa fulla fayda valoriser sama bopp.
Waaw, ba valoriser sa bopp. Mbër ful la.
Waaw.
Waaw, mbër ful la. Tapha Tine da laa war a jël.
Non, gars yi de.
Force da laa war a jël.
Nangul.
Mais Sawru Serigne Ndiaye.
Daan nga ko ñaari yoon.
Mais Guédiawaye am na Sawru si Guédiawaye, Serigne Ndiaye. Mais am na adversaire, Guédiawaye am na fa adversaire.
Kan la?
Guédiawaye am na fa adversaire. Fils de Balla lañ fa amul combat.
Waaw.
Loo wax ci Fils de Balla?
Dama ne ñooñu ñëpp ñemewu ñu ma.
Fils de Balla ñemewu la.
Voilà.
Raay dafa xam.
Dafa am loo xam ne da doon nelaw si man, dafa am loo xam ne da doon nelaw si man te da ngeen ko yee.
Muy lan?
Ñooñu ñëpp amul kenn koo xam te ni ñeme na ma si.
Fils de Balla ñemewu la.
Ñoo débutandoo ñoom ñëpp.